الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillah, barke borom Touba. Mbokki internetu Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi, ñu ngi fii ci Touba Touré Ndula, waaye nag ci ëtt bu barkeel, ëttub xam-xam, fekk fi kenn ci suñuy kilifa, suñu jëwriñ, di suñu sëriñ dara, muy sëñ Ahmadou Touré. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, def présentation ci jëmmam ak ay wajuram, ba ñu xam bis bi ci li mu ci doon, wàccuwaay bi mu ci am, ba tax ñu sañ ko tàllal suñu micro mu ciy wax. Sëñ Ahmadou, asalaamaaleykum. Khidma 28 ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Ibrahim, ñoo ngi lay delloo nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi, topp seen site bi di ak seen télévision bi di Khidma 28 TV, di nuyu ki nga xam ne tam moo ko initié, di sëñ Mame Balla Mbuub, di ko nuyu bu baax, muy koo xam ne tamit topp jeexiti sëriñ bi ak xamal ko taalibe yi ñor na ko lool. Di ñaan suñu kilifa yi diine yëpp. Man nag kon maa ngi tudd Sëriñ Ahmadou Touré, di am mbégte bu baax ngeen fekk ma fii ci sama dëkk, muy Touré Ndulo, muy dëkku cosaan, dëkk bu yàgg, dëkk boo xam ne lislaam moo ko sanci, lislaam itam lañ fiy dundal ba léegi si. Man nag doom laa ci Sëriñ Modou Astou Mbaye. Sëriñ Modou Astou Mbaye nag doom la ci Sëriñ Balla Touré mi nga xam ne moo ko Sëriñ Mouhamadou Lamine mi ñuy màggalal tey ak sëriñ Mor Fati muy seen mag. Ñoom mën naa ni rek daanaka ñoo bokk lépp rek. Waaw, ñoom nag loolu nag moo tax tey ji kon xëy na ma ñëw ci dëkk bi, ñëw fi dëkk bi tam dama fi am kër, am fi fi lépp li fi ñëpp am rek laa fi am, am fi kër, ñëw fi ñu fi wooteel bis Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne tey rakk la ci sama waajur, wala boog bàyyi la ci moom, bàyyi la ci moom. Moo tax ñu ñëw fi kon ngir fàttaliku ak a ñaanal Cheikh Mamadou Lamine ak sëñ Mor Fati.
Sëñ Ahmadou, ginnaaw kàddu yu nuyoo yu sell yooyu, ñu lay ndokkeelaale ci baytilaahil xaram, muy Màkka gi nga bàyyi ko ci aj gi, di ñaan suñu borom loo fa ñaan rek yàlla na wasaaroo ci mboolem ummatu yonent bi alayhi salaam, waaye rawatina taalibe murit yi. Ñu lay laaj rek illay bis bi, boo ñu ko bëggoon a retracé waatal un peu ci lan moo sabab taalibe yi daje fi tey ci bis bu tedd bi, looñ ciy indil?
Waaw, damay ñëwaat rek ci di wax ne li ñu fi tax a dajale mooy fàttaliku ay mag ak ñaanal leen, fàttaliku ay mag ak ñaanal leen suñu borom tabaraka wa taala, yàlla dolli leen tawfiix, yàlla dolli leen xéewal bu baax a baax a baax. Waaw, loolu mooy li ñu fi tax a dajale tey, muy ñaan rek. Waaw, incha allah. Ki ñu fi dajale nag di Cheikh Mamadou Lamine, di kenn ci suñuy maam yi, kenn ci mag ñu baax ñi. Cheikh Mamadou Lamine nag doomi sëriñ Modou Fati la. Sëriñ Modou Fati di doomi sëriñ Mouhamadou Amina. Kooku mooy maamam. Moom nag ki tax ñu xëy moo ñu fi dajale tey jii, muy Cheikh Mamadou Lamine Baara. Moom fii la gënee àdduna nag. Boo nee boo doxee fii tuuti rek, bu ñu demoon naa ne la guy gii fi la gënee àdduna, moom mi ñuy màggalal tey, muy sëñ Baara mi tax ñu daje fi tey. Naa leen fii la gënee àdduna, naa leen itam bàyyi bi barabu bàyyam a ngi nii, yëpp ñu ngi fii Touré. Muy koo xam ne kon sëñ Modou Fati mii baayam ak Abdoulaye mii bàyyi sëñ Mor Fati ñoo bokk lépp. Waaw, ñoo bokk lépp. Bu noppi nag bokkaat ak sëñ Mor Fati wenn waajur wu jigéen. Dañoo bokk wenn waajur wu jigéen, sëñ Mor Fati mu mag ak sëñ Baara ñoo bokk wenn waajur wu jigéen, bokk ak sëñ Balla wenn waajur wu góor. Waaye nag sëñ Modou Fati nag moom mooy waajuru sëñ Baara bi nga xam ne moo ñu fi tax a dajale tey. Sëñ Baara moomu nag, ngir xamle ko rek, dañ naan la doomi soxna Faati Anta la.
Soxna Faati Anta nag bu ngeen xam mooy taaw sëñ Mor Anta Sali, moom mag ñoom ñëpp mooy mag. Kon moom nijaay lay doom, ab jarbaat la ci sëñ Tuubaa, magam mooy sëñ Mor Faati. Moo tax ab taawam moom sëñ Baara mi ñu tuddi ko sëñ Mor Faati baayam, jox ko ko, moo ko yar, moo ko def, moo ko fa la yaroo, fa la defee lépp. Sëñ Baara moomu nag tamit amaat beneen tawféex, tawféex yi suñ yor doomi sëñ Tuubaa muy Soxna Astu Gaawaan. Te ku xam histoire, xam jàng Soxna Astu Gaawaan ban wàccuwaay la am ci Sëriñ Tuubaa, ndax daanaka am na ñuy wax leneen sax, waaye li gën a wér daal mooy bi sëriñ bi ñëwee jóge ci géej gi, moom moo fi njëkk feeñ àdduna ci lu wér. Waaw, am na ko ñuy tuddaat, waaye daal li gën a wér daal mooy ginnaaw sëriñ, ginnaaw géej gi moom moo fi njëkk a feeñ. Te ñoom dañoo jàpp ne ñi feeñ ginnaaw géej gi ñoom ñooy sang yi, ñoom waa kër sëñ bi, leer sëñ bi loolu lañ foog. Ñoom loolu lañ jàpp, moom dañuy jàpp ne ñëw gi ndax ku ci mujj ci barab rek dañuy jàpp ne moo la gën. Waaw, moo tax Soxna Astu Gaawaan nag kon bokk ci ñi nga xam ne ñi njëkk a feeñ lañ ginnaaw sëriñ bi ñëwee jógee ci tukki bi, ma nga feeñee gànnaar. Ñu jox ko Cheikh Mamadou Lamine mii. Cheikh Mamadou Lamine mi ñuy màggal ni sëñ Baara nag am na jooju tawféex, tawféex yi yor doomi sëñ Tuubaa muy Soxna Astu Gaawaan. Wax naa la saax ne fii la gënee àdduna moom sëñ Baara 1904, fii ci Touré la gënee àdduna, di doom ci soxna Faati Anta mi nga xam ne mooy taaw Maam Mor Anta Sali. Loolu li ko waral tam, lu tax mu jaxasoo noonu mooy moo sëñ Mor Faati ñu bokk ndey te bokkuñu bàyyi. Xam nga maam Abdoulaye moom bi Maba Jaxu Ba di dem Ñooro daf ko yóbbaale. Bi mu ko yóbbaale nag booba ànd naag sëñ Mor Anta Sali. Xam nga sëñ Mor Anta Sali demoon na Ñooro ànd ak Lat Joor. Ñoom ñëpp dañoo demoon foofu nag la relation yi am ba tax mu yor doomi Maam Mor Anta Sali. Yàlla def nag maam Abdoulaye moom sëñ Mor Faati fa la gane àdduna ak ay rakkam yi yëpp. Képp ku maam Abdoulaye jur rek yaa ngi gane àdduna Poroxaan. Waaye yàlla def mu faatoo fa moom. Dafa mel ni li rey maam Balla moo ko rey, ndax pël yi dogale woon nañ ko dóor ko, bon, waaye jotu caa faatu, waaye mu ginnaaw bi ci la faatoo rek mooy sabab bi. Léegi nag bi mu dellu si nag, bi ñu dellu si Lat Joor dellu si ànd ak xam nga Maam Mor Anta Sali ñëpp ñu dellu si. Léegi nag moom it soxna Faati Anta dellu si, ñu jox ko nag rakki sëñ Abdoulaye muy sëñ Moodu Faati mii nga xam ne moo tax mu am ci sëñ Baara. Sëñ Baara magee sëñ Moodu Faati magee na ko lu bëri. Waaw, day wax ne daanaka ab taawam moo taawam lay maaseel daanaka rek. Waaw, kon noonu la demee. Loolu bis boobu moom nag mu jóge fi, ñu di ko ñaanal si sëñ Mor Faati mi doomam ji ko ñaanal moom daa benn doom bu góor boobu la fi bàyyi, mën naa ne ndax amoon na ak njaboot moom sëñ Baara ak soxna su Gaawaan. Am na xamoon nañ si Bodu Matar ak ñeen, waaye ñoom gudduñu fan dara, daanaka ay tuut tànk ci tuut tànk lañ faatoo. Am nag njaboot gu jigéen, soxna Busa ak soxna Ami, jot nañoo dem kër, waaye bàyyi yu fi njaboot ba léegi ñoom itam. Kon mën nañ jàpp ne sëñ Mor rek la fi bàyyi ak soxna Faati Astu mi nga xam ne moom mag la woon, moom njabootam ñu ngi fi. Waaye ci góor daal sëñ Mor képp la fi bàyyi, mi nga xam ne sëñ Mor Faati moo ko tudd, tudde ko boppam, moo ko yar, moo ko def lépp. Sëñ Mor Faati moom daan wax sax na bu ma saan toog moom sëñ Mor mu naan saa baay, saa baay, fekk xam ne waxut sëñ Baara, mais sëñ Mor Faati lay wax. Lay saa baay nangam, saa baay nangam, sëñ Mor Faati lay wax. Sëñ Mor Faati laa moom lay wax baay, moom la xam, moo ko yar, moo ko def lépp. Fekk si baayam la en même temps, waaye nag moo ko baayam bokk tey, waaye moom ñu tuddee ko mu yar ko. Waaye nag bu nee saa baay bu masaan ñëw mu may tooñ na alaaji, alaaji la ma daan wax, xanaa yoonu màkk mu njëkk bi tax alaaji saa baay nangam nangam, dégg nga, mais saa baay da xam naa sëñ Mor Faati lay wax. Waaw, xëy moom la xam, moom lañ ko tuddee, moom la def lépp. Kër yi itam di benn fii ak Madina, lépp kër yi di benn, ndax ñooñu ñett diggante sëñ Balla ak sëñ Baara ak sëñ Mor Faati, kër yi di benn, genn kër la, du ñaari kër. Ñooñu noonu ñu mel na ñu bokk ndey ak baay, noonu lañ toppatee ba léegi may waxee tamit njaboot gi noonu la mel. Njaboot gi noonu lañ toppantee. Sëñ Baara mi fi nekkal sëñ Mor Faati, ki fi nekkal sëñ Mor Faati sëñ Baara la tudd, nañ ko xam, dégg nga. Waaw, ki fi nekkal sëñ Mor Faati sëñ Baara la tudd, dégg nga. Boobu mi sëñ Baara bu ndaw mi itam neel fi baayam sëñ Mor Faati mu ndaw yi, neel fi maamam yi tamit day sëñ Baara, waaye kilifa gu mag gi moom sëñ Baara mag mu mee mooy yëf lépp. Ñu noonu la ñuy doxee. Kilifteef genn la, famille benn la, njaboot gi benn la, lépp benn la. Waaw.
Sëñ Amadou, loolu di lu neex ci xol ci koo xam ne taarix ñor na la, lu wér ñor na la. Ñu del siwaat ci jëmm ju tedd jooju, soxna su Gaawaan. Mel na ne wax nañ ne fii la ñibbee àjjana.
Loolu looñ ci mën a indil ak nekkuk Soxna Astou Gawane fii ci pàkk bu lab bi, loolu lan ngañ ci mën a indil?
Waaw, Soxna Astou moom Touba la ñibbi àjjana. Touba la noppaloo. Sëñ Blaat ko jëlee fii. Sëñ Blaat dikkee lu ko fi jëlee. Sëñ Blaat xam nga dafa daan daje njaboot Sëñ Touba gépp ni leen noonu, dégg nga, foofu la jógee wuy ji Boroom tabaraka wa taala. Waaye nag lim bi mu fiy nekk am na instant boo xam sëñ Baara ngi fii Touré, mais booba pour war ne rek ne la kilifteef gi yàgg na fi. Booba sëñ Mor Fati mu mag dafa am benn taalibe mu ñuy wax Abdou Faye amoon fii kër Ndulo, kër ay néeg yu baax, néeg yi tabax booba tabax bariwut, te booba amul fii ci dëkk bi fii nga xam ne sëñ Soxna Astou Gawane boo ko sëñ Mor Fati jëlee Gaawaan foofu la ko yóbbu Ndulo yi. So sëñ Baara nekk fii nga xam ne foofu la ñu daan toggee añ yi di ko indi fii, di ko yenn di indi fii. Waaw, kon moo tax waa Ndula gi tam tey am nañu daayira bu mag bu Soxna Astou Gawane. Mais ba demee Ndula kër Soxna Astou Gawane nga fa, alhamdulilah, am na defar nañ ko, am fa daara ju mag, dem fa école bu baax ñu fay jàngale kër Soxna Astou Gawane fa mu newoon ba léegi defar nañ ko bu baax muy Ndula, ndax seenu cër la. Waaw, seenu cër la loolu, suñu borom moom lu soob mu doxalee noonu. Waaw, kon ñi duñu def lu may ñaanal bu baax rek ñëpp ak kilifa yi, di leen ñaanal suñu borom doolu leen tawfeex barke Sëñ Tuubaa. Ok.
Sëñ Ahmadou, xam naa laaj biñ ci softare xam naa moo war a sax tolloog laaj bi yëkkati jotaay bi, mooy ndax jeexit yooyu mag ñi daan am di ko barkeeloo ci seeni kilifa, ndax am na fi lu fi seen maam yu baax yooyu bàyyi ngeen leen koy xoolee tam bàyyi ko ci sëñ mag bi wala lenn ci njabootu sëñ bi, rawatina Soxna Astou Gawane?
Waaw, am na fi, du fi ñàkk kay, du fi ñàkk. Waaye loolu xam nga gaa yi moom loolu ci roog seen lañ koy denc. Waaw, ci roog seen lañ koy denc. Ay jeexit bari na fi, jeexit doomi jeexit yi Sëñ Tuubaa yi am na fi, jeexit yi mag ñi am na fi, ci ay mbind ak lépp am na fi. Am na fi yoo xam ne ba léegi ñu ngi koy barkeeloo. Waaw, tapis bii ngi seen nii rek muy bii ma doon jullee noonu rek, man sëñ Saliou ma ko jox, dégg nga, te ñu ngi ko denc yooyu bari na fi. Bari na fi ay lu bari loo xam ni tey ay kursa ki tapis ki satala ki barkeeloo yu bari am na fi. Waaw, man sama baay maa ngi xamale woon benn satala gu mu yoroon koo xam ni sëñ Tuubaa la jaare woon, jaar ci sëñ Mor Faati mu ñëw ci moom. Xam nag boo xam ci gaañu koo ci kii comme ñun ay gone woon lañ, waaye gis naa gis mu naan ko yor lu bari. Waaye ay jeexit yi yu bari ngi fi nag yu sëñ Tuubaa moom. Waaw, jeexit yu bari ngi fi yu sëñ Tuubaa yoo xam ne tey jii wax dëgg yàlla ay barkeelu daal a ngi fi, ay jeexit yu am solo daal a ngi fi. Waaw, jeexit yi yuñ mën a làmb daj ko ak jeexit yoo xam ne nag du su ko làmb daj ko.
Waaw. Laaj biñ ciy toftal balaa ñuy yëkkati jotaay bi moom mooy biir weeru koor gi mel na ne am na lu ñuy defal say wajur, loolu looñ ci mën a indil ci leeral ngir ñiy teewlu.
Koor yi nga xam ne dañ koy defal fii sëñ Modou Astou Mbaye, muy toftal ko ci jël bis bi toftal ko ci rek. Boobaay ñoom ñii ñëpp sëñ Baara ñoom ñii taxawee bis bi ñoom ñii ñëpp soobaa ñëpp a koy taxawee comme ni ñuy àndandoo taxawee bii rek, ndax ñëpp lenn la, ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, mag ñi benn lañ woon, ñoo bokkoon ndey bokk baay ba tey ji ma wax yow kilifteef gi di génn. Sëñ Cheikh mi fi nekk tey ci dëkk bi tamit mooy kilifa ñëpp rek. Ba demee Madina sëñ Baara yor kilifa ñëpp rek, waaye ñëpp benn lañ lépp. Loolu tamit lu ñuy taxawee la. Sëñ bi ci boppam daan ko taxawee nag ba mu fi nekkee, sëñ Modou ci boppam daan ko taxawee ba di fi jógee, njaboot gi di ko taxawee. Man dama xam mi rek fekk ñu di ko taxawee. Waaw, xam ni booba maa ngi fàttaliku rek moom nag da ko daan def ci koor gi lu baree bari. Waaw, koor gi daan ko def man juróomi yoon. Ajjuma jot daan ko taxawee. Xëy na ñun nag léegi benn yoon lañ koy taxawee, waaye daan na ko def moom ay bis ci koor gi, xam ay saaru ndogu lay doon. Nga xam ne ma ngay da ngay am day am ku tàmbalee fii, am ku tàmbalee fii, boobu dëkk bi rëy na. Waaw, ñëpp ñu daje mu lépp ak sant la ko defoon nag, ak cant la ko defoon nag, ak ñaan ñaan way jur. Loolu nag ba léegi ñu ngi koy continuer itam ci 15 fan ci weeru koor yi. Incha allah bu ñu ci àggee itam da ngeen defaat nit ñi defoon nag, ñu gën a xamle kan mooy sëñ Modou, sëñ Balla, comme ni ñu xamee tey sëñ Mor mu ndaw mi, sëñ Mor Fati. Ndax bu nee sëñ Mor Fati rek, sëñ Mor Fati bàyyam lañ ko tudd sëñ Mor Fati Madina, waaye moom sëñ Baaraay way juróom, sëñ Baara bokk sëñ Mor Fati benn ndey soxna Fati Anta, ñu bokk ak moom si Anta ndey ak baay. Waaw, loolu demee ko.
Bariwul barab bu ñuy dem te duñ leen laaj laaj bu mel nii, rawatina barabu nituk yàlla. Mooy lan nga xam ne nii nguur gi waroon na ko fee def, defu ko fi. Barab yu bari dañuy jàmbat yoonu naqari, ñii ndox mu neexut, ñii courant bu yegseegul. Lan la waa Touré Ndula jàppoon ne tey buñ ko amoon dana gën a baax, ndonte sax ab sëñ daara moom miine wuñ ko muy jàmbat?
Waaw, moo tax duñ ko def incha allah, duñ ko def. Te it wax dëgg yàlla dëkk baa ngi nii, gis nga fi courant, état ko fi indi te yàgg na, yàgg na trop.
Waaw, gis nga fi ndox ñoo ko fi indi yàgg na, yoon waa ngi nii rek tam mi ngi nii yoon yi fi moom wax dëgg Yàlla. Kon école tam, école baa ngi nii, école bi ñu njëkkee di ko defee dañoo la ñoo proposé laaj ñu def ko franco arabe, mi ngi nii, mi ngi màgg lool. Léegi boo demee léegi vraiment boo génnoon nii rek di nga gis ne école bu mag la. Kon xanaa moom waaw barab fajukaay, waaw xanaa loolu barab fajukaay daal te xëy na gën a ki, waaye li indi lii lépp loolu dina indi loolu, ndax xam nga salon dëkk yi ni muy ndawee tam ci wàllu faju faaw muy bootu fenn. Moo tax fu mel ni ku ndulo faaw nu mel, waaye fi ak dëkk ni mu jël ñi mu jëlee di màgg, li fi indi lii lépp dana fi indi lii soob Yàlla. Waaw, lu mat a am rek dana fi am, ndax fii pàggute fi yëpp pare na. Moo tax daanaka njàmbat li moom luñ li fi nekk ku si ñëw itam ñi ngi koy sant ñi ko fi def, waaye amul njàmbat soob Yàlla incha Allah.
Waaw. Yan kàddu ngay tëjee, sëñ Ahmadou?
Xanaa di ñaan rek li ñu fi ñaan lépp ci bis bi jëmale ko ci suñu wayjur woowu, suñu maam ju tedd jooju Cheikh Mamadou Lamine, ak suñu wayjur wi di sëñ Mor. Sëñ Mor nekkoon ku baax, jëmm ju baax a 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 baax. Bi sama bàyyi nelawee lañ la fi door a ñëw moom. Waaw, bi sama bàyyi nelawee lañ ko indi nag, la fi ñëw. Comme ni nga xam ne sama maam Balla nelawee itam moom lañ fi indi sëñ Baara. Dégg nga, mu ñëw fi wala moom dëkk bi sama bàyyi nelawee la ñu indi fi sëñ Mor mu ñëw fi. Kon li ñuy ñaan rek mooy li ñu fi ñaan lépp dal, ñu ñaan suñu borom nangu ko. Njaboot gi mu fi bàyyi itam nañ ci Yàlla teg loxo, suñu borom teg ci loxo ci barke Sëñ Tuubaa.
Yéen ñi tudd Balla, sama xel dem ci docteur Balla, mi ngi lay yóbbante ay nuyoo ak siyaare ci bis bu tedd bi, ndax moom moo waroon a ñëw, dafa am ngànt moo tax mu yebal ñu.
Moom xam nga moom sëñ Balla moom fii yàgg na fi ñëw, yàgg na maa fekk fii ngir tànki lu baax. Fu lu baax nekk rek ñor na ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom dëgëral ko, Yàlla defal ko tawfeex, Yàlla jàppale ko ci liggéey bi ba li mu bëgg a feeñale liggéey suñu Tuubaa suñu borom defal ko ci lu koy ñor. Waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf suñu baay, ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëñ Fallu, di sant ñëpp rek, ndax liggéey bi itam dëgg la dañ leen cee yebal, waaye gis nañ ne am ngeen ci cawarte, am ngeen ci dëgg dëgg mbégte bu baax. Ku gis ni ngeen koy taxawee tey da ngeen xam ne yebal nañ leen ci, waaye sawar ngeen ci itam. Yéen itam Yàlla leen Yàlla defal tawfeex, Yàlla jàppale leen. Waaw, jërëjëf.
Alhamdulilah mbokki internetu Khidma 28, kon lii moo nekkoon jotaay bi ñu amaloon ak sëñ Ahmadou Touré. Ñenn ñi gën koo miin ci télévision Al Mouridiyyah bu Hizbut Tarqiyyah. Ñi ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko jàmm ak tawfeex. Ñi ngi koy siyaare ci yoonu Makkam yi, di ñaan mu dem ko miraaran te ñu ànd kook moom incha allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.